Daal di rek indi ay mbir yuy wane ne sax recours yooyu ñu def moom mënul leen sax mun nañ wax ci candidature moom Ousmane Sonko. Thioune, liir nga li nga xamante ne ni moom la Sonko daal di teg ak ay avocat am.
Oh, Sonko de, lu mu bind moom, si yónni woon beneen yenn xale yi sax mën nañ ko défendre, parce que loolu képp kuñ ko defal ñu waxal la ko. Bu dee da ngaa bëgg ñu setal la. Setal dafay yomb, Yàlla xam na ko. Loolu ñaari argument kese la, ñaar. Kii mu tudd sax, mbirum Mbay Serigne Mame Mbaye Niang bi ak mbirum Soxna Adji Sarr bi, te ñoo ñaar yëpp ki ngay clamer justice moom moo ko réglé. Donc foofu dama xamul lan ngay maanaam lan ngay indi ci table bi li war a tax loolu candidature boobu mu am gàllankoor. Man gisuma ko, gisuma ko, parce que bu dee da nga dem ci mbirum Mame Mbaye Niang, mi Mame Mbaye Niang bi dañ ko amnistier. Amnistier ko mooy dañoo effacer mbir boobu ci yoon comme si mosul am. Bu doon fëy da ngay effacer bi crayon bi li mu bind, nga effacer ba mu set, ba mu des blanc, nga bindaat, nga mën ci bindaa lu bees. Donc bu dee condamnation boobu moo créé woon gàllankoor ci casier judiciaire bi, li ñu bindoon ci casier judiciaire ndax condamnation Mame Mbaye Niang boobu, loolu dañ koy dindi parce qu'il y a une amnistie. Kon les faits sont effacés, donc il y a aucune peine bi mën a tegu ci nit ki nga xamante ni moom la concerne. Donc foofu dee na. Bu dee bu Adji Sarr bi aussi, boobu sax moo gën a, boobu moo gën a leer, parce que boobu aussi li ñu tuddee, certes bokkul ci amnistie bi sax, mooy loolu mooy dëgg, mais li ñu tuddee code de procédure pénale moom moo effacé mbir woowu. Boobu c'est l'article 307, moom moo ne képp ku ñu àtte ci wàllum contumace, bu fekkente ni dañ laa teg loxo wala nga indi sa bopp, jébbal sa bopp, jamono jooju nga ñu téye la, jamono jooju noonu sa àtte bi moom dafay neen, maanaam dafay nul.
Naax saay.
Voilà, dafay jàll, li effacé ko, dara xewul. Donc li ñu tuddee état de contumace bi day tëb, parce que li tax nga nekk état de contumace day fekk téyewuñ la. Day quand tu es à la disposition de la justice, kooku nekkatul contumace. Kooku yoon daf ne maintenant lépp loo ko tegoon dem na, décision bi dafay anéantiru, maanaam dafay effacé wu. Léegi soo ko effacé, yoon nee na dañuy war a recommencer procès bi. Recommencer procès, ça veut dire que ki ngay toppaate jamono jiyee da nga ko naan daan naa la, mais kii léegi nekkatul ki nga daan, mais ki nga war a atte lay noonu. Léegi su boobaa saa lu mu doon wax keroog, accusé, prévenu ak condamné, foofu lay amee sens. Jamono jiyee bu mu nekkee contumace, c'était un condamné, c'est un condamné. Léegi boo ko jàppee téye ko, non seulement nekkatul contumace, mais nekkatul condamné, dafay nekkaat accusé. Accusé mooy atte ko.
Moo tax ñu ne da koy anéantir.
Waaw, léegi parce que anéantissement boobu moom moo jur mu statut de condamné bi deñ, mu solaat casquette kon accusé. Léegi ki nga accusé léegi kooku lan la yoon daf ne mënoo ko wax da nga def tant que voie de recours yëpp jeexul nga condamné ko définitivement.
Comme président Diomaye.
Comme voilà, comme fut le cas de, par exemple, de Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, avant ñu koy condamné définitivement, maanaam mënoo wax ne il est coupable de li ñu koy toppee. Donc parce que justice déclaré ko coupable et que procédure yi jeexul. Maintenant yoon na ne bu jeexee takk nga xamante ni fii yëpp yegg nga ci mur bi, foofu tu es coupable des faits. Ci boobaa mën nañ la mën loolu mën na la jural nga ñàkk say droit yu dul jeex. Maintenant Adji Sarr bi, ça veut dire que li ñu war a xam donc fii, mbirum Adji Sarr bi en droit dañ ko war a àtte, dañ ko war a àttewaat. Maanaam Ousmane Sonko dafa war a ñu àtte ko Adji Sarr par la chambre criminelle, même juridiction bi, à défaut magistrat yoo xamante ni siégé dans cette même juridiction, ñu àtte ko, parce que décision la ba war a génn. Donc
même bu kenn sàkkul pour ñu àttewaat.
Ah, loolu Ah, soo waxee ne kay, soo jàppee contumace bi, daan bi dafay tëb.
yoon moo koy def.
Léegi daan bi tëb na, yoon nee na dañ koy rejuger. Kon lan mooy am organisation de procès ko kay moom, même bu si ñëpp noppee, yoon daf ne procès dafa war a am. Xam nga nag ñu koy gars yi di ni ko militant de Sonko.
Même
Waaye loolu moo ma jaaxal ndax procès boobu moom.
Ah, procès boobu dafa war a am.
Tijjiwaat ko fii.
Même ki portoon plainte bu fi nekkatul.
Bu fi nekk.
Non, même loolu maanaam bu kon maanaam mais loolu.
Ah, Bien sûr, l'affaire est pendante, la mbir bi, mbir baa ngi ci justice, dossier bi, mais dossier baa ngi justice.
Atte foofu mu am ala kulli.
Ah, fa boobu moom.
Déet, bu ñu tëbalut amnistie bi.
Non, Adji Sarr bokk ci amnistie bi, sëñ bi.
Adji Sarr bokku ci amnistie.
Ah, li ci Adji Sarr nuy bokkee ci amnistie bi?
Dossier civil la quoi, entre deux civils.
Viol bi, affaire de accusation de viol.
Waaw.
Léegi dans l'acte d'accusation defuñ fa ay corruption de la jeunesse de.
Ah, d'accord, d'accord, maa ngi doon
Li ñuy toppee Sonko mooy ba léegi, donte tribunal ci chambre criminelle dafa ne mënuñ la toppee pour viol, wante corruption de Léegi menace de mort teggi nañ ko.
la jeunesse.
Waaw, léegi bu daan ñëwee effacer lii yëpp, kon lan lay dañuy recommencer waat ci base bi. Base bi mooy menace de mort et viol. Dëgg loolu dëgg, tribunal boobu war a attewaat, recommencer defaat rejugement. Moom mooy waxaat ne am na wala amul, wala mu jël non non caaxaan la sànni. Mais tant que deful loolu, ñun xamul. Donte mën na la jàpp ne waaye Adji Sarr n'a jamais été violée, mais loolu lañ bind ci kayit gi. Léegi mënoo ko dindi loolu, il faut tribunal moo naan amul wala am na. Moo tax c'est compliqué. Procès boobu, est-ce que dina am?
Saa wala
Ak mën a am.
Ñu laaj ko ñoom saa wala.
Procès bi de daa war a am.
Ah.
Daa war a am de.
Yéen bëgg ngeen
Adji Sarr day nettaliwaat de affaire.
Ah, mais luy tee ñun dañoo mën a dégg.
Di ngeen D'accord ci ñu tijjiwaat boobu procès?
Ah, luy lan lañ ciy ragal?
Adji Sarr, Ousmane Sonko.
Lan lañ ciy ragal?
Mais est-ce que procès boobu bu ñu ko namoon ubbiwaat ak bu ñu war ko reprendre at, non simplement Ndeye Khady Ndiaye ak docteur bi nga xamante ne moom moo defoon gynécologue bi.
Aliou Seye.
Ouais, ak procureur bi nga xamante ni moom moo saisiroon affaire bi ci gendarme bi, Bassirou Gueye.
Bassirou, ouais.
Ak juge bi nga xamante ni moom moo yóbbu woon investigation, nu mu tuddati?
Maham.
Maham Diallo.
Instruction, ouais.
Instruction, tu vois.
Waaw.
Est-ce que duñu diggante boobu rek ak gendarme bi nga xamante ne moo yoroon enquête bi, ñu jël ko ci moom?
Capitaine Touré.
Capitaine Touré. Déjà six personnes na ngi noonu yoo xamante ni ba pare nag ñu war a nag delluwaat ginnaaw Adji Sarr ba mu génnee ci guddi gi, ban oto moo ko jël si woon, plainte bi kan moo ko bind?
Reconstitution des faits.
Reconstitution des faits.
Ak kan moo toj kër ga, lu tax mu toj ko?
Waaw.
Te ñu waroon koo geler.
Plainte bi kan moo ko bindoon? Parce que plainte boobu dégg naa Adji Sarr moom mënu ko bind, ndaxte c'était tellement correct français yoo xamante ni te Ousmane Sonko jotoon.
Non, loolu mooy njariñu procès Ah déedéet, non, mais danañ enquête.
Non, plainte moom da ngay dem ñu bindal la moom.
Mais sama bind, man sama bind ak bind le juge.
Non, doo bind, da ngay dem même plainte boo demee fay ñu bindal la.
ok.
Am na ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey.
Mais plainte bi wax na dëgg, li tax mu mel noonu la ko tax a def, danañ laaj.
Comprendre.
Parce que dafa am yoo xam ne bu amee ci biir. Maanaam projet boobu bu ñu ciy dem, projet la ci biir projet.
Projet la ci biir.
Dama yaakaar am na projet boo xam ne loo xam ne bu jiitoo ci projet bi day sax baare le deux concernés avant ñuy yegsi ci ñoom. Dana am lu bari lu ñuy daanu foofu. Ci loo xam ne lu taxaw, loo xam ne conspiration bu taxaw. Loolu projet Maanaam réew mi dañoo am intérêt ci projet boobu amaat.
Xanaa xamoon ne lii bu doon film bu doon.
Mais nag par contre man d'accord, bon, mën na nekk, parce que dama jàpp ne l'amnistie li mu visé pour kii boobu bokk na ci. Maanaam ñun dañu taxaw pour amnistie bi tëbaat, ñu doog ko àtte. Mais man, comme li Thioune wax nii, jaaxal na ma, parce que dama jàpp ne l'amnistie que affaire Adji Sarr ak yépp li xew de 2021 à nos jours Mu commencé ci daf ci bokk.
Ci bokk. Mais dafa am Dafa am date de 2021.
Déet, amnistie.
Dafa am.
Mars 2021, février 2024.
Bee kañ la?
Adji Sarr, accusation yi muy ñëw décembre 2023, le 31 décembre.
23 wala 20?
2023. 2000, astafurlah, 2020 avant jóg.
Voilà, kon Voilà, d'accord.
Février la ñu woo Ousmane Sonko. Coow li commencé donc c'est antérieur.
Kon loolu